Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla mi nga xamee ni mooy buur bi moom nguur, muy ki ñëpp jublu te mu jublul kenn. Moom moo nekk malikul malakuuti, mooy yebal yonent yi ngir ñu waar doomu aadama yi, jële leen ci lëndëm, dugal leen ci leer. Ke ca mujj di Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag, incha Allah, ñu ngi fas yéene waxtaane rek li xew ci jamono, mooy Sénégal ak nguuram gu bees ak ni ci Alquran wax. Sopp sa réew dafa nekk lu Yàlla mooñaale ci deretu doomu aadama. Képp koo xam ni judd na ci place, màgg fa, yaru fa, dafay am benn cofeel goo xam ni faw daf koy topp. Loolu feeñ na ci suñu sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba nga xamee ni Màkk la juddoo, yaroo fa, xam fa, oote diine islaam, ñu bundu xataal ko, génne ko. Ba mu demee ba génn Màkka, dafa jàkkaarloo waat ak Màkka, daldi ni: "Wallahi inni a'lamu annaki xayru ardillahi wa ahabbuha ila Allahi, walaw la ahluki axrujuni minki ma xarajtu." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu génnee Makka, dafa dem, xel ma nekkaat ca Makka, mu génn ngir ñàkk pexe, mu jàkkaarloo moom ni ko ni: "Maa ngi giñ ci suñu borom ni xam naa ni réew yëpp, suuf yëpp, benn suuf gënu la ci, yaa gën ci suuf yi. Amul suuf soo xam ne sopp naa ko ni ma la soppe yow suufu Màkka, te itam ni ma la soppe noonu la la Yàlla subhanahu wa taala soppe. Bu dul woon li nga xamee ni say nit ñoo ma génne, du ma fi mës a génn, waaye dañ maa génne." Loolu di wane cofeel goo xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ko am ci teqali ko dëkku cosaanam. Lu mel nii nag laa wax ni moom la ñuy roy, incha Allah. Ñuy wax peuple bi yépp ni suñ réew mii di Sénégal, nañ ko jàppe muy suñu gaal. Moom lañu war a garder, wattu ko ba dara du ci xajam. Ñu nangu ni Sénégal ubbi na page bu bees, tëj na page, ubbi page bu bees. Su ko defee ñun tam nañ ko nangu ubbil, nañ ko nangoo ubbil page boobu. Su ko defee ñu ubbi ko nag ci anam goo xam ni anamu citoyenneté, maanaam ñoo xam ni ñoo moom réew mi, dëkke ko, bañ ko ubbee ci xool fi nga bokk ak lañ cay am. Su ko defee ñun ñëpp dañoo war a joxante loxo, fàtte parti yi ñu bokkoon, fàtte askan yi, fàtte xeex ya, fàtte xuloo ya, fàtte jàppante ba, joxante loxo, jiima tabaxaat suñu Sénégal, tabax bu bees. Su ko defee ñetti taax lay laaj. Benn bi di wàllu état bi, ñi ko seq, ñu fexe fexe ba liñ leen yaakaaree ñu fekk ko ci ñoom, ci wàllu ñoŋal, ci wàllu liggéey bu set. Ñi nga xam ne ñooy peuple bi, ñoom itam li nga xamee ni ñoom la ñuy xaar ci ñoom, ci ñu jàppale seen bopp, jàppale état bi, ñu fekk ko ci ñoom. Su ko defee raxas xol yi, defaraat suñu jataay. Lépp loo xam ne moom la réew laaj ci wàllu Liggéey ci wàllu defar, kenn ku nekk def ci kem kàttanam. Li réew mi laaj ci wàllu sécurité, ci wàllu dal ak ci wàllu sécurité ak ci wàllu jàmm, ñu ñëpp ñu joxante loxo, jiima fexe fexe ba matal loolu le. Kii nga xam ne moo falu muy Bassirou Diomaye, nañ ko xool bëtu kenn la ci ñun. Am na responsabilité boppam boo xam ni àllaaxira moom rek lañ koy laaj. Ñu bañ a gëm ni su ñëwee mun na lépp te dina def lépp. Loolu suñ ko defee sikk dina bëri, dal doo am. Waaye suñ xamee ni ab nit la, am loo xam ni fa la capacité am, la ca des Yàllaa ko yor, ñu séddoo responsabilité bi, yaakaar naa ne jàmm mën na fee taxaw. Su ko defee Bassirou Diomaye benn loxo rek la, te benn loxo du tàccu, faw beneen loxo ñëw tàccu doogay dëggu. Mooy moom lu mu liggéey liggéey, benn partie rek la mën a liggéey, waaye la ca des ñu ñoo ko war a mën a liggéey. Kon dañoo war a xam ni kenn ku nekk ci ñun su xasee ba am 15 ans ba ba muy am 2 ans, na xam ne am na benn responsabilité bu koy xaar boo xam ni kenn mënu koo jouer, moom rek moo ko mën a dox. Moo ko mën a dox ca kër ga, moo ko mën a dox ca njaboot ga, moo ko mën a dox ca quartier ba, moo ko mën a dox ci réew mi. Loolu su ko ñëpp fasee rek, en bi mën naa oyof. Te kenn ku nekk bu mu xeeb li nga xam ne moom la mun war koo def, ndax loola mu xeeb, Yàlla subhanahu wa taala dina ko ko régler àllaaxira. Soo àllaaxira dinañ ko ko régler. Te lii ñu wax, ñu ngi koy tegtaloo ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi daf ni: "Ala kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati." Mu ne: "Alaa, dama ni, kullukum, kenn ku mun a doon ci yéen nit ñi, raa'in, am na luñ ko sàmmuloo, am na lu ko Yàlla joxoñ di ko ko sàmmuloo, di ko ko gardeloo. Gardeloo na ko jëmmam, ci làmmiñam, ci bëtam, waaye am na lu mu ko responsabilisé. Am na loo xam ne ci njaboot gi moom moo ko war a taxawee, war koo seetaan. Ci quartier bi moom moo ko war a taxawee, war koo seetaan. Waaye ci réew mi moo ko war a taxawee, war koo seetaan. Ñett yi yëpp nag, bu mu ci am faay, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, na xam ne responsabilité am la te dañ ko laaj ëllëg. Kullukum raa'in, yéen ñëpp ay sàmm ngeen. Waaye wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, amul kenn ci yéen koo xam ne lii ñu ko sàmmloo du yomal xiyaam dina taxaw, Yàlla subhanahu wa taala laaj ko nu mu ca def. Yonent bi continue ni: wal amiru, fal amiru raa'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni njiit bi responsable la te dañ ko laaj lim responsabilisé yomal xiyaam. Njiit bi suñ ko waxee, su fekkee ci réewum royaume la, mooy roi ba. Su fekkee ci réewum démocratie la, mooy président de la république, muy Diomaye mii toog. Su fekkee ci wàllu diina ji la, mooy ñun ñii di wax ni ay ilimaan lañ wala ay ustaas lañ. Ñii la Yàlla, la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxoñ baaraam ni amul kenn ci yéen koo xam ni li nga xam ne moom lañ koy xaare di ko yaakaare du Yàlla nga koy noté te yomal xiyaam dina ko ci réglé. Kon suñ ne amir, yóbbaale na président de la république, yóbbaale na imam, yóbbaale na directeur école, yóbbaale na képp koo xam ni dem na mbootaay goo xam ni moom moo nekk ca bopp ba. Ñoom la Yonent bi wax ni képp koo xam ni jiite na, donte ñaari nit la, moom mu nekk njiit, la mu ko jiite ña ko cay noté, yomal xiyaam dinañ ko ko réglé. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni wa rajulu ra'in ala ahli baytihi, borom kërit gum mën a doon, ni nga xam ne moom la seq njabootam, Muy ay soxnaam, muy ay doomam, muy ay sëtam, muy am jarbaatam, lépp loo xam ne mi ngi ko jëfanteeg ñoom, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na lépp ñu ngi koy enregistré, te su yomal xiyaam yi dinañ ko taxawal, ñu laaj ko ko, ñu réglé ko ci. Kon borom kër gu mu mën a doon na xam ni yëf yi du indi dund rek dem noppalu ji, waaye Yàlla, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na lépp lu xew ci kër gi na xam ni am na ci responsabilité. Lépp lu ci xew nañ ko réglé yawmal xiyaam. Wal mar'atu raa'iyatun ala bayti ba'liha wa waladi zawjiha wa hiya mas'ulatun anhum. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne jigéen ñi, yéen ñi nga xam ne yéen ci seen néegu sëy, di sëy ci seen kër jëkkër, Yonent bi nee na Yàlla responsabilisé na leen, nee na lépp lu xew ca kër ga, ci dépasse bu faay, ci xale bu gaañu te warul gaañu, war a laab xale bi bañ koo laab, fexe ba dund bi nga xam ne moom la jëkkër ji indi respecté woo ko, fexe ba sa jëkkër du kontaan ci yow, li nga war a def defoo ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yooyu nga xam ne moom nga seq ci biir kër gi, sa diggante ak sa jëkkër, sa diggante ak say doom, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na lépp ñu ngi koy noté te dinañ la ko laaj yawmal xiyaam. Wal abdu ra'in ala mali sayyidihi wa huwa mas'ulun anhu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni jaam bi nga xam ne mi ngi ci ron sangam, nee na ne alalu sang bi yëpp, li nga xam ne mooy alalu patron bi yëpp, nañ ko ko laaj. Su ko defee jaam nag tey nañ ko yóbbu ci mboolem autorité yi, ñi nga xam ne ñooy membre gouvernement bi, ñoom la ñuy wax foofu, parce que mooy abdu, mooy ki nga xam ne moo nekk di liggéey, ñu chargé ko benn mbir. Ministre yi dugg, député yi dugg, bureaucrate yi dugg, chef de chantier yi dugg, mboolem koo xam ni yaa ngi, ñu ngi la liggéeyloo, moo xam ci mairie nga nekk, kayitu juddu bi nga xam ne yaa ngi koy signé doomu aadama yi, ndax yaa ngi leen ci laaj, laajoo leen ci, dañ la ko réglé. Certificat de bonne mœurs bi ngay signé, boo ci signé dinañ la ko noteel. Lépp loo xam ne yaa ngi koy def ci bureau ba, ndax fay nañ la weer, ndax fayuñ la weer, en tout cas bokk na ci loo xam ñu ngi koy noté, mu lay xaar àllaaxira. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na dañ la ko réglé àllaaxira. Kon Yonent bi nii la tënki responsabilité yi, daal di joxoñ doomu aadama yi, séddale leen ko, daal di tëjuwaat li mu ubbi woon, li mu ubbee woon moom la tëjuwaat. Mu ne: alaa, dama ni, kullukum, amul kenn koo xam ne mi ngi daagu ci kaw suuf, raa'in, te du sàmm la. Wa kullukum, te amul kenn ci yéen koo xam ni du mas'ulun, dañ ko laaj, an ra'iyatihi, liñ ko sàmmloo woon. Kon hadis bi ñëw na di ñu wax position président de la République ci biir république am. Mi ngi ñëw di joxoñ ministre yi ak député yi ci ñu sellal. Mi ngi ñëw di joxoñ mbindaan yi ci borom soxna yi ci biir kër yi. Mi ngi ñëw di joxoñ borom kër yi, ni leen yéen ñëpp kenn ku nekk am na responsabilité bu rëy boo xam ne mi ngi koy xaar. Ñu bëri dañ koy fàtte nag, di joxoñ rek président bi def na fi wala defu fi, wala ministre bi def na fi wala defu fi, wala député bi def na fi wala defu fi, wala chef de quartier bi def na fi wala defu fi, wala maire bi def na fi wala defu fi. Amul kenn ko, Yonent bi sax ne amul benn personne boo xam ni mi ngi daagu ci kaw suuf te du am na lu ko Yàlla responsabilisé te dinañ ko ko laaj yawmal xiyaam. Mi ngo kon hadis bi mi ngi alerté képp koo xam ni citoyen la, ni li nga xam ni moom lañ ko chargé, na xam ni dinañ ko laaj ëllëg, na ko sellal te ragal ca Yàlla. Su ko defee, lépp loo xam ni mooy waral li ñu tuddee développement ak évolution ci côté social, ci côté économique, ci côté peuple bi, ci côté état bi, yii yëpp Yàlla subhanahu wa taala daf ko séddale ci doomu aadama yi. Kenn ku nekk am na looy joué. Te loolu neex na expliquer, ndax ñun ñëpp gis nañ ni ci vote bi, kenn ku nekk dafa génn këram, gàddu carte d'identité am, sol dàllam, dem nëbbatu, daal ni carte bii Maa ngi koy signé ak diw mi nga xam ne moo war a yor réew mi, moom laa ci wóolu, naa ko jox li nga xam ne moom lay def. Li tax ma koy def mooy na réew mi jëm kanam. Sa carte bi bu ko xeeb, loolu la signifié mooy lu waa ji def yaa ko ci jàppale. Te Yàlla subhanahu wa taala nee na jàppalante leen ci lu baax, waaye bu leen jàppalante ci loo xam ne day indi bàkkaar. Kon sa carte bi na nga fexe ba ki nga koy sànnil su ñëwee la muy def na nga ci jàppalante ak moom ci wàllu lu baax, bañ ko jàppalante ci wàllu lu bon. Su ko defee xadis baa ngoog. Su ko defee nag am na benn njuumte bu nekk ci xelu doomu aadama yi bu laaj corriger. Il faut ñu corriger ko, ndax islam moo ñu ko joxoñ ni nañ corriger xalaat yooyu la. Moo di ñi ëpp ci ñun li nga xam ni moom la ñuy xaar moo suñ ne fal nañ président bu bees, élire nañ ay ministres yu bees, fal nañ ay député yu bees, ña ngay joxoñ kenn mooy président ba, lu baax moom la, lu bon moom la, moom mooy responsable de A à Z. Te kooku njuumte la. Yàlla subhanahu wa taala daf ni moom am na lu ma ko teg di ko ci xaar, waaye ministre bi am na lu ma ko teg di ko ci xaar, député bi am na lu ma ko ci teg di ko ci xaar, enseignant bi am na lu ma ko teg di ko ci xaar, chef d'atelier bi am na lu ma ko teg di ko ci xaar, simple citoyen bi am na lu ma ci teg di ko xaar. Kon soo ko joxoñee, joxoñal sa bopp, xool ay faayam génne ko, waaye ji ma la xool say faay aussi nga génne ko. Xam ne réew ni nga xam ne nañ lañ koy yore mooy joxante ay loxo, fexe ba, parce que président de la république ak lu mu am am capacité mën na xam ne ci Gandiaye tey, ak lu mu am am capacité mën na xam ne ci quartier Diamaguène, ak lu mu am am capacité mën na xam ne ci sama biir kër, ak lu mu am am capacité mënul xam ne ma seq ak sama jabar ak samay doom tey. Te même su ko xamee mën na ci ñàkk mun dara. Su ko defee loolu rek junj la wane ni du moom lañ teg lépp, mais yow seetal li nga xamee ni moo la wër, famille bi yaa ngi ci biir, fexeel ba raxas ba mu set wecc, ba ëllëg su Yàlla dajalee famille bi ba commencé di régler famille, yow nga admet quartier bi na nga rafetal ba Yàlla subhanahu wa taala su ñëwee bay laajte dëkkandoo yi, parce que quartier du dara lu ay dëkkandoo, ba laajte àqu dëkkandoo yi nga fekk ne yow la nga xam ne moom lañ la tegoon joxe nga ko. Suñ demee bay laajte réew mi lan moo ci nekkoon sa participation ci loo ca def, fekk na yow itam la nga ci doon wax lu rafet la, la nga ci doon def lu rafet la, nga mucc ci. Kon loolu mooy li nga xam ni moom la xadis bi ëmb. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni bu kenn nelaw su fekkee nga xam ni xamagul lan mooy responsabilité am, ak su fekkee am na ko fii ak remplir ko, bu mu tala nelaw, ndax ëllëg bokk na ci li nga xam ni dinañ teg balance bi peese ko. Su ko defee président bu folleeku, président bu bees ñëw, tegtalewul ni dañuy commencé waat à zéro. Nañ xaar mu ñëw, ki demoon lim def baaxul, su ko defee mu war a commencé un, ñu topp ko, kooku njuumte la, du suñ gis-gis. Président bu njëkk ba la mënoon ca kattan def na ko fa mu em. Président bu bees bi su ñëwee dañuy ñaan mu commencé fa continuer, ndax nguur continuité la. Yàlla subhanahu wa taala du leen xaar ci di màbb di xaar yow nga sos, déedéet, moom sos na bu yàgg muy dem. Ak lu mën a xew rek di nga fi bàyyi dara, keneen su ñëwee dina fi yokkaat. Kon nguur gu bees gi ñëw, idée yi nga xam ne dañ ne woon mënul nekk te nga xam ne lu baax la di defar dëkk bi, na ko jiim, kooku dañ ko koy ñaan. Ndax soo toppee xelu kese doyut. Nangam suñ ko defee mën na ubbil nangam, nangam suñ ko defee mën na nangam nangam, su ñëpp amee mën na am nangam nangam. Su fekkee nga xam ne defe naa ni kon sama parti dafay suux, yooyu du gis-gisunu islam. Islam ni mu gisee mooy àddina bi continuité la. Fu sa morom em rek, soo ñëwee foofu ngay sose. Benn famille réerul, waaye ka sosoon famille ba ba mu dee yàgg na, waaye fu ñu tuddee fàttaliku ko, ndax moom moo nekkoon maam.
Ñu doog a tudd baay, di doog a tudd doom, di doog a tudd sët. Kon continuité la, il faut ñu nangu loolu. Waaye su doom juddoo rek nañ effacé turu baay ci registre bi, su sët juddoo nañ effacé turu maam. Kooku ci boppam du gis-gis ne islam. Islam amul lum la teg, amul lum teg doomu aadama lu dul lim attan. Kenn ku nekk li nga attan nag, suñ ko boolee, incha Allah dina nekk loo xam ne lu yaatu la. Ci wàllu économie indi na ci lu doy, ci wàllu social indi na ci lu doy, ci wàllu ngëm islam indi na ci lu doy. Su ko defee continuité la. Su ko defee continuité boobu ñu ngi koy xaar ci sécurité réew mi. Réew mi, li ñuy njëkk a xaar ci président, li ñuy xaar ci ay ministre am, li ñuy xaar ci peuple bi mooy stabilité, dal. Dal, fu dal am, développement mën naa am. Fu dal amul, perte rek a fay am. Te perte ñaari soo ko defee ci àddina, 80% da ngay perte ci àllaaxira, parce que mooy liggéeyu. Kon ñi ngi ñaan dal, xuloo bi jeex, xasante bi jeex, turu parti jeex, ñu ub page bu démb bi, ubbi page yu tey, commencé suñu liggéey min jadid. Kon ñu ngi ñaan sécurité na am, jàmm na am. Waaye ñu ngi oo ñu tuddee justice. Yàlla xam ndax nit ñi ci seen njort la ñuy demee, wala ndax yenn faay yi nga xam ñu koy adressé ñenn ñi dëgg la. En tout cas ñu ngi leen di alerter, wan leen ni leen ñi nga xam ne doxaloon nañ ci njub te Yàlla tax ñu teg ko ci dëgg, siggi nañ. Waaye su fekkee li ñuy coow dëgg la, am na ñu ci doon jeng, dañ xam ne am nañ problème. Li problème bi nag, yonent bee ko wax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na li ñuy tuddee juge mu aju ci lépp loo xam ne aju na ci wàllu atte yooyu, nee na ñetti xaaj la. Yonent bee ko wax sallallahu alayhi wasallam, nee na ñaar ñëpp safara lañ jëm, nee na kenn ci jëm àjjana. Moo tax kuñ tabb ne la juge nga, na nga xam ni teg nañ paaka ci sa put, ndax yonent bi lu mu wax dëgg la. Ndax lu tax loolu jeng ci daa yomb. Sa papa ñoo taxaw ak papay jàmbur, sa jabar ñoo taxaw ak jabar jàmbur, sa doom ñoo taxaw ak doomu jàmbur, sa sët ñëw taxaw ak sëtu jàmbur, sa intérêt taxaw ñu koy menacé. Yooyu pour nga jeng ci dafa yomb lool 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 lool. Pour nga doxal ci dëgg dafa laaj njàmbarte. Loolu tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ni ñi nga xam ñoo yor atte nañ bàyyi xel seen atte bii, ñoom ñoo gën a nekk ci danger, parce que ñoom ñetti xaaj rek lañ, ñaar ñëpp safara lañ jëm, benn bi moo jëm àjjana. Te loolu wax yonent bi la, te yonent bi lu mu wax. Kon ñi ngi ñaan justice ñu gën a defaraat toogaay yi, justice ca tribunal ya, waaye justice ci école yi, justice ci kër yi, justice ci société yi. Grève yu bëri yëpp àq yu manqué la, wala yi ci ëpp àq yu manqué la. Yooyu na nga attee sa mbooloo moo baaxul, te dinañ la ko attee ëllëg. Ki nga xam ne wóolu nañ ko ni la enseignant nga, demal corriger ji, ku am moyen na jàll, ku amul moyen na rëcc. Nga fexe fexe ba ñu corrompre la, nga dem admettre ko warul admettre, dossier baa ngi lay xaar àllaaxira. Lépp loo xam ni déviance la, na nga xam ni mi ngi lay xaar àllaaxira. Donc kon loolu il faut ñu waxaale ko ci biir xutba bi, wane ni ci continuité li bokk. Waaye ñi nga xam ne ñooy yor wàllu koom bi, muy ministre bi, muy ñi nga xam ne ñooy président yi uti, nañ fexe ba baadoole yi nañ am luñ dunde, parce que seen loxo lañ ko teg. Ba bis booy bàyyi, nga bàyyi leen ci koom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, nee na: an tazara warasataka aghniyaa xayrun min an tazarahum aalatan yatakaffafuuna naas. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yow mi nga xam ne liggéeyu ñii ci sa loxo la nekk, dund ñii ci sa loxo la nekk, avenir ñii ci sa loxo la nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, na nga fexe ba bis booy teqale ko ñoom, nga bàyyi leen ñu ci koom, ñu am luñ dunde.
Fexeel ba bu leen wan ginnaaw, fañ mujje mooy di tàllal loxo di yalwaan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku ko def di ko gis àllaaxira. Moo tax kon nañ góorgóorlu ci jiima ubbi xale yi, nañ liggéey, nañ leen ko ubbil, nañ ubbil mag ñi ñu liggéey, nañ defaraat tool ñu liggéey. Képp koo xam ne am na tool, gis na ko bëgg a bay te amul espace, na xam ne responsabilité am la mu puus ko mu am. Su ñëpp joxantee loxo, joxante xol, joxante yéene rek, jàmm am ci réew mi. Mi ngoog, Yonent bi nee na fexe leen ba seen njaboot bu leen leen bàyyi ñuy yalwaan. Fexe leen ba bu leen bàyyi, bul am mukk doom di ko sàggane ba muy dem di tàllal loxo di ñaan. Bul am mukk citoyen boo xam ne yow yaa ko supérieur, économie bi nekk sa loxo, nga bàyyi ko muy yalwaan. An tazara warasataka aghniya xayrun min an tazarahum aalatan yatakafafuna annaas. Kon hadis bii dafa nekk orientation boo xam ne mi ngi joxoñ way jur yi ñu góorgóorlu ci seen njaboot, waaye mi ngi joxoñ nguur gi ñu góorgóorlu ci ñi nga xam ne ñoom lañ jiite ba indi leen lañ xew. Kon daanaka foofu la ñuy xaw a jeexale. Mu am nag benn message, benn lettre boo xam ne dama koy ubbi di ñaan Yàlla ku dégg message bi, fu mu ko mën a sànni na ko fa sànni mu yaatu, ndax demande la, demande sociale la. Ñu ngi sàkku ci président bu bees bi muy Bassirou Diomaye Faye ni ko taux bi nga xamee ni maanaam li nga xam ne mooy ñoom lañ tuddee ay jullit fii ci Sénégal, ci limu officiel bi nekk na 95% ay jullit lañ, 95% ay jullit lañ. Ñu gis ni responsabilité am mooy kon na leen gestu, jiim leen yombalal seen doxalin, te mooy fexe ba ñu mën a am accès ci li nga xam ne moom lañ soxla ci seen wàllu diine ji, ci wàllu jàngu bi, jàng li nga xamante li nga xam ne moo leen concerné ci seen wàllu diine. Kooku ñu ko koy ñaan. Loolu nga xam ne moom lañ koy ñaan ci te dañ ko lim, mënul am lu dul ci ñu dégager benn ministère boo xam ni dañ ko koy confier, ministère boo xam ni moo xam ni ñu koy tudde, mu nekk ministère boo xam ne bu mat sëkk lay doon, duñ ko aj ci benn ministère pour solutionner problème mu jullit ñi. Ndax problème mu jullit yi, yi ci gën a fees mooy yi may bëgg a wax. Mbirum séntu weer wi, suñu amoon benn ministère boo xam ne moom la, ba ñu former leen, ut ñoo xam ne ñoom lañ confier mbirum diine ji foofu, ñoom ñoo koy séntu li xew ci réew yépp, ba su weer génnee ñëpp orandoo, su weer génnee ñëpp orendoo, mu nekk loo xam dafay nekk officiel. Li nga xam ne moom lañ ci yor ci armée ñu gérer ko, garder ko, te ñu seet mesures yi nga xam ni ci la ñuy dëppoo. Kooku war naa mën a nekk, kooku mënuñ ko am lu dul dañoo am suñ, maanaam suñ ministère boo xam ni dañ ko cee aj, confier ay nit ñoo xam ni seen rôle loolu lay doon. Ñaareel bi moo di arab yi, ñu ngi ñuy yónnee ay bourse yoo xam ne ay bourse arabe la pour ñu jàngi diine ji ci ñoom. Moo xam Arabie Saoudite la, moo xam Koweït, moo xam Maroc, genn wàllu bourse yépp day périmé, dañ koy denc ci direction des bourses ba mu périmé, kenn du dem. Te loolu responsabilité la. Te xale yooyu suñ demee ba ñëw dañuy tabax waaye duñ màbb. Kon su fekkoon amoon nañ ministère boobu, dinañ jéem a organiser ba ministère boobu moom mooy recevoir bourse yi, ñu koy def concours d'une manière officielle. Su ko defee ñu jàll, su ko defee li ñu tuddee les arabisants nokki, dina ji set, fala fala yi génn. Kooku ci demande bi la ñuy ñaan. Su fekkoon amoon nañ ko, dinañ mën a am benn bureau boo xam ni lii ñu tuddee ay ONG, Zakat House, ay nangam Imaaraat, du fi jeex. Soo xoolee seen liggéey yépp, paasewul gasteen, paasewul tabax jàkka, paasewul gérer ay orphelin yu ndaw ndawaan yoo xam ne du feeñ fenn ci peuple bi. Su fekkoon ministère bi amoon na, dañ leen di imposer comme ni ma ko gisee ci Égypte.
Forcer leen ñu jël yenn étudiants yi nga xamee ni ñoo war a tabax dëkk bi ëllëg, ñun leen da ngeen leen di bourser, ñu gérer leen. Ñun ñii demoon Égypte ba ñëw, amul ci kenn koo xam ni amul woon deuxième bourse, soit mu am ko ci gouvernement égyptien wala ci ligue mondiale islamique, wala mu am ko ci Zakat House, wala soo fa demee, soo dee étudiant, sooy egg di jàng gratuitement. Mais pourquoi pas Sénégal waruñu mën a am ñoo xam ni ministère boo xam ne mooy recevoir loolu, ñu organiser ONG yi, ñu bourser xale yi nga xamee ni ñu ci bëri seen njàng mi ngi tagga témbe ndax ñàkk xaalis, ndax seen papa amul. War na mën a nekk. Kooku mënul mat lu dañoo am suñu ministère bopp. Kooku bokk na ci demande yi. Su ko defee yooyu ñoom ñoo koy financé. Su fekkee nangu nañ ko, naar yi loolu rek lañ yàkkamti. Su ko defee suñu ne am nañ bureau boo xam ni étudiants sénégalais yi kat dañu seen loxo jotu seen ginnaaw, dañoo bëgg ngeen leen di jëlal partout, lu mu gàtt gàtt ñuy jël ci 1000 personnes yoo xam ne ñoom ñoo koy financé. Pourquoi pas? Kooku ñu koy ñaan. Suñu amee ministère, am organisation, dañu gis ni loolu dañ ciy génn. Suñu amoon ministère, am na lu ñu tuddee waqf. Waqf mooy dafa am ñoo xam ni ñi nga seen alal, bëgg nañ def lu baax, waaye xamoon nañ koy defee ba mu jëriñ biir peuple. Suñu amoon ministère bi, dafa am lu ñu tuddee al waqf, mooy jël xaalis bu bëri def ko ngir Yàlla. Su ko defee sotti ko ci ministère boobu. Su ko defee dina mën a dimbale màggat ñi nga xam ne mënatuñ liggéey, lompoñ ñi nga xam ne amatuñ doole, mboolem ñi nga xam ne ni ay ñu ngi ci biir réew mi te amuñ fuñ sukkandiku. Loola dañ koy jëlee comme ay azaka, dinañ ko séddale, dinañ dem ba dootuñu amati ku yelwaan. Te loolu xewoon na ci jamonoy Umar ibn Abdul Aziz, moo nekkoon cinquième xalifa. Moom bi mu demee, dem na ba ñuy seet kan la ñuy jox asaka, abatuñ ko. Solution la. Su fekkee Sénégal région yépp kenn ku nekk ku bëgg a def, def na si as tuutam, nañ dem ba maanaam pauvre dootu fi amati, sans sax yi nga xam ne moom la ñu xaar ci wàllu kii. Su ko defee suñu amul suñu ministère, li aju ci wàllu état civil dañu koy bàyyee takk sëy, dox sëy, acte sëy, ñu officialiser ko, nga xam ne diine ji moo koy moom, ñu koy teg ci wàllu diine. Lii su fekkoon nga xam ni maanaam am nañ ko, ay solution lay doon. Moo tax mu ñu ñëw, moo tax ñuy demande pour daal ni ndax état civil nekkul lu dul régler problème mu sëy. Ma jeexal, ma ni bu ñu kenn nax, ministère li tax ñu koy créer mooy peuple bi ñoo am benn problème boo xam ne matale na, ñu bëgg koo régler, ñu ubbi benn kër, confier fa kenn, def ko njiit, utal ko ay élément, ñu ko régler ko. Amul lu ci gën a yee diine ji fi mu nekk nii. Problème bu ëpp problème mu diine Sénégal amut. Yàlla di si la xol ya rafet, ngëm nga dëggu, coow du am. Waaye su fekkoon lii nga xam ne moom lañ may diine ji xaajul bay doy pour ñu war ci mën am solution. Ministère nag, su mbéy mi yaatoo, ñu ne kon nañ ko utal ministère. Commerce bi yaatu, ñu ne kon nañ ko utal ministère. Napp bi yaatu, ñu ne kon nañ ko utal ministère. Su diine ji yaatoo, pourquoi duñ ko utal ministère? Loolu ñu koy demandé, mu nekk demande boo xam ni kum egg ci sa WhatsApp, maa ngi ñaan na ko jàllale ba mu egg ci président bi, egg ci ministère bi. Loolu muy suñu devoir. Ngeen baal ñu àq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.